Moo tax ñu invité ko ci plateau bi, mu ñëw décortiquer ñu li nga xamante ne moom mooy combat bi. Mu bañ a nekk nag, xam naa affaire Pikine Parcelles moom jeex na. Léegi affaire làmb la, ñu wax ñu Eumeu Sène ndax def na ay erreur ci combat bi, erreur yi lan la, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Mais damay commencé waxtaan bi ci ki nga xamante ni moom mooy suñu père, Père Mansour Diop. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, di am mbégte nag toogaat ak yow.
Lamine, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal waa Lutte TV yëpp ak képp ku toog fi rek. Su ma limee danaa juum, waaye kon ma wax ne rek ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di gërëm, di sant ñëpp, di sant Mansour Ba mi nga xam ne moo jëloon xaalisam décroché combat bi, fay xaalisam, nekk ci préparation yi ba combat bi jeex ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Moom papaam suma grand frère la, doon ma supporté ca ñaari tali Mbapatu Boy Bambara, buntu kër Papa Thioune, ñaari tali, di ànd ak Khalifa Gueye, nekkoon suma mag. Khalifa Gueye moom papaam nekkoon suma grand frère. Mosuma bëri benn combat te papaam joxuma xaalis. Loolu yàgg na.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag maa ngi ko nuyu moom papaam bu baax, di ko nuyu moom mii tamit, jàmbaar la. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Di ko Yàlla ñaanal Yàlla mu gën a avancé.
Amiin, incha Allah.
Nga xam it nit Lamine, lamb yi promoteurs yi dañ leen war a gërëm, di leen sant. Bien vrai que am na luñ cay wut, waaye liñ cay joxe moo ko ëpp doole. Promotion bi ñu defal lutteurs yi moo ëpp doole. Jox la ay millions, centaine de millions, nga tabax ci ay étage, ay kër, di tawal oto yi daal ay jar 80 millions. Loolu ci suñuy jamono amul woon.
Dëgg la.
Ci suñuy jamono da nga daan gis ku bëre lu mat 52e combat. Ama seen bu ree.
Ah.
Da nga daan gis ku bëre 50, Mor Fadam mii gis naa ko mu bëri plus de 10 deuxième combat.
Ah.
Te agsiwul fu mu ne. Kon tey bu ñu nee bëri ñun salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga dóor ñaari combat rek ko commencé lekk ay 40 millions, 50 millions.
Waaw.
Kon lamb avancé na, dem na yoonam.
Dëgg la.
Kon boog ñu ngi sant promoteurs yi bu baax a baax a baax. Di gërëm ne ki nga xam ne si moom lañ doon xaar te ñëwagul, muy Franc. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, dara bañ koo dal, mu am jàmm. Ndax à part far Pikine gi ma dëkk doon fa bëree, nga xam ne bés ko saw moo fa jiitu ca jamono Abdourahmane Ndiaye, fa la dëkk fa. Fodé Doussouba topp ci moom, Falaye Balde topp ci moom, Pape Diop Bosson ak Ali Ndiaye médaille d'or topp ci moom, man ak Balla Beye 1 topp ci ñoom, Baboy ñuy doog a agsi ak ñoom Ndiaga Diop. Kon Pikine yàgg na ci làmb, yàgg na ci champion.
Dëgg la.
Loolu moom mooy li am.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax rek, di ko gërëm moom Franc, ndax li làmb ji tàng yëpp ak préparation bi, xëbb xëbb bi ak wax ju baax ji yëpp, bi làmb ji jeexee, dafa dar Eumeu Sène dëbb comme col ni ko sama mag nga.
Dëgg la.
C'est très important loolu. Sama mag nga, sama grand frère nga, yaa ma yar. Vraiment kontaan naa ci yow. Amuñu benn problème. Lii làmb rek la, làmb ñu moo ñu boole. Loolu mooy nit.
Dëgg la.
Personnalité. Ndax bëri mbër ba pare mu jeex nga jox ko loxo, tatagal ko, loolu mooy personnalité. Ndax sport la.
Sport la.
Mohamed Ali, champion du monde, daan daje ak ñoom Joe Frazier, ma bu ñu daan taxaw di def ci bascule bi dañ fay xeex ba seesi jaaxaan. Mohamed Tyson mi boxeur, loolu la daan def. Mais bu jeexee dañuy akkolaatante, waxante lu rafet. Kenn ku ci ne am nga ci teraanga, ñu fay la million, fay ko million. Bu ñu noonu Eumeu Sène Franc, mu ni vraiment Franc, Franc du am xaalis, du am xaalis moom.
Déedéet, déedéet.
Kon liggéey la. Waaye ci biir liggéey mi nañ ci dawal gentleman ak fair play.
Macha Allah, macha Allah.
Kon ba ci kanam.
Macha Allah, loolu am na solo. Père Pala Madiama Diop.
Jërëjëf Mamadou Lamine. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci waxtu wi. Fépp suñu kàddu yegg ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel. Di am mbégte bu baax ci daje bii ñu daje tey, ndax daje la boo xamante ni man damay jàpp ni daje gërëmante la, daje saafante la, waaye daje la boo xamante ni mën nañ ci jële jàngat bu baree baree bare. Nuyu nag Mansour, suma grand frère, nga xam ne moom aussi dafa dund làmbam ba mu jeex, mu dem bitim réew, mais terewul ba léegi loxoom ak ay kàddoom génnul ci làmb. Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu nag le champion de tous les temps, Eumeu Sène. Eumeu Sène, Carrière am moo ma gën a marqué ci carrière mbëru Pikine, parce que bi muy bëree matul mbër. Dafa am benn bis ma wax ni Eumeu Sène moom sax wax na ko ni man ak Père Pala bëreendoo nañu mbappat. Mu am combat, ñooñu jël ca acte ni kon jeexal na ndax ku bëreendoo ak Père Pala mbappat. Man leen yéen a ngi nax seen bopp de. Ba muy bëree mbappat topp ma ñu dem Tëngéej di bëre ji, matul mbër, li ma ko magee dafa bari. Mais bëgg doon mbër moo tax mu topp ma ci âge boobu, ma ngemb mu ngemb ñuy bëreendoo. Terewul combat ba mu ñëwee, ña doon wax naan màggat la mook Père Pala bërendoo, ba mu bëree ba pare dañu nangu ni li Père Pala doon wax ni âge bi mu bëre dafa néew. Kon la mu doon wax tey dëgg la. Kii jàpp naa ko yóbbu ko ci mbappat à petite catégorie, arène Émile Badiane, mu dem di fa bëre ji, daje fa keroog combat Joni Joni ak Jili Mbay, combat bu metti, daan fa Jili Mbay, te boobu duggagul arène ndax amul licence. Kon toujours nit ñi dañuy wax Eumeu Sène, man leen dafa teel a dugg ci fom yi. Boo ci teelee dugg nag, la mag ña daj di nga ko daj. Maa ngi koy félicité bu baax, di félicité nag kii nga xam ne suñu doom la di Mansour. Man plateau bu ma toog dama koy wax, ma ni kii moom état moo war a dugal ay loxoom ci ay mbiram, parce que liggéey bi muy liggéey daf koy jël def ci lépp lu mu ci war a def. Combat jàmbaar boo ñëwee ci arène bi, lépp loo xamante ni war na taaral bis wala mu war ko defar wala mu war ko màggal, dañ koy jox ak xam ba mu mat. Ku mel noonu nag su ko dee def mu metti mu neex, doo ko xamal dara. Bu subaa mu taxawalaat ay combat, saison prochaine mu dellusiwaat. Dañ ko war a jàppale. Maa ngi koy nuyu di am mbégte li Mansour wax ci waajuram, loolu laa ciy wax. Man nekkoon naa employé papam, man mii di wax ak yow, booba maa ngi gën a nettu tànk, mu yàgg bëgg sport. Moo tax bu Mansour dee duggee ci làmb di ko tëgg, dama ni lii du hasard, parce que waajuram booba mu nga Pikine, ñun la daan jël jox ñu paas ak lépp ñu dem mbappat bëre ji. Boo gisee ñu ci bari xamuñu ni lu mel noonu ni jaar na fa ak ñun ca Pikine. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ñaan li ci kanamam yàlla na ko yàlla gën a yombal. Nuyu docteur Gilles Dev, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom lañ jang Ndey Kumba Fall sponsor bi, Babacar sama ginnaaw, ah gaa yëpp toog nii rek, bu ma ci fàtte nga jéggal ma ko. Di wax ni daal bis bi moom bis la boo xamante ni dafa bokk ci histoire làmb, kon ba ci kanam daal.
Macha Allah, loolu am na solo. Mansour, ñu ngi lay bëggee di la ziar.
Alamin, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu tey ñu seqal waxtaan bi, commencé ci le grand champion Eumeu Sène, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu père Mansour, père Pala, di la ziar bu baax a baax, di nuyu ñoom Dev, Babacar, Alamine, Jili, nuyu Faye bu baax a baax, di nuyu grand Lañang, Ndey Kumba, docteur Jules, di nuyu aussi Ibrahima Faye Beuz ak ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoom laa àndal ñëw fi, muy ñoom assurance, ñoom Assane Ndiaye, Cheikh Ndiaye, Tafa Junior, maa ngi leen di nuyu ak staffu Jàmbaar production bi. Di nuyu aussi sama papa père ba, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di nuyu sama yaay, nuyu famille bi yëpp, di nuyu képp kuy amateuru làmb foo mënti nekk, di la wax ni wax dëgg yàlla kontaan nañ, gis nañ taxawaay bi, gis nañ yéene beeg lépp, parce que depuis lors on reçoit énormément de messages d'encouragement et de félicitations. Xam nañ ni affaire yi dara yombul, mais daal di wax ni rek pour un début du nuyu bu baax Eumeu Sène. Comme li may wax, damay wax li paay wax. Fierté la tey jàmbaar organiser Eumeu Sène, parce que koo xamante ne da ngay nekk jeune, nekk xale bu ndaw, dem seetaan ko mook Holyfield su lay topp temps yooyu, su lay topp nekkoon terreuru làmb ji, mën a xeex, mën a bëre, stadium Iba Mar, ma nekk booy bu ndaw dem seetaane ko. Temps yi moom laa doon supporté, wax dëgg yàlla. Mu bëreeg moom, jàppante, génn xalab ko ci ginnaaw saako yi. Xam nga muy nekk li nga xamante tey boo demee ba organiser ko, da ngay am benn genre fierté. Am na ay champion yoo xamante dama koy wax à chaque fois, Eumeu Sène légende la ci làmb. Je dis souvent.